Di nuyu itam mboolem koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre ci site internet bi nga xam ne moom mooy Buur TV, di sunu site bopp. Ñuy ñaan Yàlla mu law ci àdduna bi fépp, ñu di ko suivre, te incha Allah sax noonu lay demee. Mu dem nag ba jur ay télé ci barkeb Seydina Muhammad, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Lu ñu waa Europe yi nga xam ne fa la ñu jógee, rawatina nag waa réew mi. Tey baalu àq ñëpp ci at mu bees mi di waaj a jeex, di baal ñëpp àq. Tey ñaan at mi ñu fas yéene dugg, Yàlla defal ñu mu nekk atum jàmm, atum naataange, atum xéewal, at moo xam ne daal li Sénégal ñàkkoon yépp, mbaa li ñuy nawee réew yépp ci àdduna bi, Yàlla defal ko Sénégal. Waa kay, loolu daal ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla mën na ko tamit te Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Sëñ bi, lan moo ko boole dëgg-dëgg waa bitim réew? Dañu gis ne ko souvent bu sëñ bi ñibbisee, balaa waa Sénégal yi di ko jariñoo, waa bitim réew defaat demande pour sëñ bi dellu si waat.
Waaw, loolu day xam naa ni gannaaw bu ndogalu suñu borom passé, xam naa ni dëgg rek ko lal, ndax li ñuy def muy ñaan, Yàlla dogal, Yàlla féetale ñu ko, ñu judd ci askanu sëriñ. Bu loolu weesu, ñu dem jàng xam-xam. Yàlla nag xiirtal doomu aadama yi ci suñu jëm yi, ndax li ñu nekk di ko def moom da benn waaye daf ko mos a wax, mu def ma reetaan lool, waaye mu doon dëgg yi tamit. Mu ne Sénégal moom xamul lan moo fa jafe, waaye du sëriñ ak sëfoor. Nga xam ne kon loolu moom bëri na ci réew mi. Waaye bu Yàlla defee, Yàlla na xiirtal doomu aadama yi ñu jublu la, xëy na loolu damay jàpp ne gannaaw bu ndogalu suñu borom paase, dëgg moo ko lal. Te ñun ci loolu la ñuy jéem a dox. Da donte nag ay doomu aadama rek lañ, mën nañoo juum, waaye nag ñun moom sama digganteeg ñoom dëgg ko lal ak ragal Yàlla, ak it nag xool sunu askan, xool fi nu bokk, ndax buñ lay tudd di tudd Sëñ Tuubaa, war ngaa xam sa bopp bu baax, war ngaa ñaanal doomu aadama yi, waaye war ngaa xamit naka nga koy defee ba nga war a ba nga wuteeg ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañ leen dégg ci leneen. Kon ma jàpp ne xëy na loolu moo ko waral ba tax boobaak léegi ñuy jëflante, incha Allah.
Sëñ bi, man nekk nga France, nit jël téléphone woo ma ni ma: "Buur kat, maa ngi nii ci Sëriñ Assane Nourullah, dafa am sunguf su muy jaay, mooy doo daanu. Noo gisee sunguf si?" Ma ne ko jëflante rek moom doo ko rëccu. Bu laata ngaa ñibbi si, mu woo ma ne ma résultat bi ma am ci lii ma sëriñ bi jox, waat naa ko ci Yàlla, mosuma ko am ci beneen résultat, te li yàgg naa nekk suma jàngoro. Sëñ bi, doo daanu boobu, njëriñ li wala boog secret bi, parce que jàpp naa ne am na secret man.
Waaw, am na secret bu wér a wér, ndax bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, sunguf la soo xam ne ñu ngi koy liggéey ay garab yu sax fii ci réew mi, boole ko ak ay aaya Alxuraan. Te Alxuraan ku ko xam-xam ne secret fa la fekk baax, ndax la ca suñu borom dëxëñ lépp, defe naa ni ku ko bëggoon a gëstu ci secret du jeex. Kon ci Alxuraan jooju ci la ñu tànqe ay aaya, boole ko sunguf soosu di ko liggéey. Mu doon lu wér nag te wóor. Mu doon loo xam ne fu sori laa ko jële ci kilifa gu mag a mag a mag, di ko defar, di ko jox doomu aadama yi. Te sunguf soosu li ko tax a jóg maanaam faj néew kàttan. Néew kàttan nag nekk lu am solo ci jamono ji, nekk tamit lu yitteel doomu aadama yi, ndax dafa doon loo xam ne mi ngi yëngal askan wi, waaye mi ngi tas sëy yi. Te léegi dafa bàyyeetul xale, bàyyeetul mag. Te bu njëkk dañ ko daan xam ci mag. Te bu njëkk sax même buñ ko xamee woon ci mag ñi, mag ñi ko daan dégg du bëri. Par hasard rek nga daan dégg ne diwte, te bu masaana doon day doon dañuy waxtaan. Léegi nag koo gis maanaam mënulutul dara soxnaam, maanaam góor dëgg daal ci gàttal amatul. Mu doon loo xam ne nag la fi mag ñi bàyyi woon nag mi ngi fi ba tey, ndax mag ñooñu tamit dafa am ay secret yu ñu daan jëfandikoo ba tax daan nañ dund ba jóge fi, daan nañ yor ñeenti jabar, am ay 20 doom, dund ba jóge fi, dañuy dewaale seen góore. Secret yooyu mi ngi fi, te loolu génnul Alxuraan ak xam-xamu cosaanu mag ñi. Te ñun loolu ñuy liggéey ci liy faj néew kàttan, muy lu mel ne sungu soosu nga wax, wala lu mel ne lu ñuy liggéey te tudd ko xuwa, wala laax bi, yooyu yëpp xam-xam yooyu foofu la jóge. Te incha Allah képp ku ci jëflanteeg ñun, bu doon ne da ngaa néew kàttan wala mënulatoo dara sa soxna, ñëwal rek nga seet suñu loolu rek lañ la ci wax.
Su boobaa man nit nee na ma jël naa ko sëy ak sama soxna ba daanu, ñu baal ma ci kàddu gi, waaye mbir mi gën a dëgër ba lu yàgg, ndax am na ñoo xam ne dañ la jox garab gi nga sëy, Waaye boo xasee ba daanu, jeex na. Waaye bi nit ki nee na ma dama koy jël daanu ba noppi, mbir mi mel ni yettu kel.
Moom koy kéemaan la, ndax doy na waar. Loolu nga wax moom wér na. Bi nga koy wax, xam naa ne li nga wax moo wér. Te kooku la mu wax it moo wér. Garab gi moom, defe naa ne ni muy def doomu aadama ci delloo la ci ngóore, mëneesu ko misaal fekk ñamoo ko. Olof nag dafa wax ne la mu saf ko ko macca ko xam. Te mooy li ma wax rek, képp ko essayé ba xool ko, di nga xam dëggi dëggi garab googu lan moo ci nekk. Ndax bu ñu la koy wax rek, da ngay defee ne comme waxi ñeneen ñi rek la. Waaye mënuñu lu dul wax ne xool leen ko rek ngeen xool. Waaye ñun wóolu nañ ko wóolu goo xam ne du ñu ko jox nit mukk di tiit. Te xam nañ ni ku ñu ci jëflanteel ba mu jox ñu ci lu ñu ci jox, ñun bu ñu ko lekkee dana rees ndax dana bëgg. Waaw, nit nag li ngeen di jëflante, bu la ci joxee lam la cay jox mu bég ca, nga bég ca, defe naa ni loolu lu lew rek lay doon. Moo tax wax dëgg Yàlla, loolu rek lañ ci mën a wax. Te li tax ñu gëstu ko itam, fas ci yéene jëflante ak doomu aadama yi, loolu dafa doon loo xam ne mën naa ni jàppale ci doomu aadama ba mucc ci sax, mbaa mu fegu ci, mbaa mu jaare ca wér. Loolu defe naa ne jaamu Yàlla, ndax lu attana tas kër dafa am solo ci dimbali ci doomu aadama yi. Te loolu itam dafa bokk ci li nga xam ne jaamu Yàlla la sax moom, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni maanaam képp kuy jaamooti Yàlla, mbaa ngay ñaan sa aajo, mbaa ngay ñaan lu mu mën a doon ci Yàlla, na nga ci boole waale wér, wéru kàttanu sëy, ngir xam ne loolu dafa bokk ci àdduna, dafa bokk ci li nga xamante ni mooy tax sa jamono mën a neex. Kon nag moo tax ñu gëstu ko, gëstu ci nag lu wér loo xam ne képp ku ci jëflante ak ñun rek, incha Allah, sa xol dina sedd.
Waaye sëñ bi, ginnaaw doo daanu bi, am na benn butéel boo fi daan yor, butéel bu dëgër moom tamit. Non seulement moom it day yëngu ci wàllu woowu, waaye am na yeneen jàngoro yu muy faj ci biir doomu aadama.
Waaw kay, butéel boobu itam ñun ñoo koy defar. Moom itam garab yi réew mi fii lañ ko defaree. Moom daanaka 11 garab laa ko defaree. Bokk na ci tamit ay aay Alxuraan yu ñu jukkee ci biir Alxuraan, lu mat 11 saar yoo xam ne benn bu ci ne am na ay Alxuraan bu ci jógee, te mi ngi wax lu jëm ci loola, maanaam lu war néew kàttan. Yemul foofu, moom garab googu garab gu yéeme la, comme ni nga ko waxee, day faj néew kàttan, maanaam góor gi nga xam ne bu sëy ak soxnaam day gaaw a daanu, ki nga xam ne itam awraam dana jug ba mu toll ci war a sëy ak soxnaam mu wàccaat, mbaa boog dana jug ba mu sëy ak soxnaam ba noppi mu pare, mais pour mu déclencher waat moo koy jafe, mbaa boog dana jug ak yépp mais du am sax, wala sax du am sax envie pour mën a sëy, wala boog mu seetlu na ndoxum man yoom dafa woyof. Te ñetti màndarga yooyu nga wax, lu ci dal góor bu nekk rek, xamal ne kooku néew kàttan dikkal na ko. Te moom garab googu dafay faj yooyu muy xuwa. Wax naa ne sax maa ngi koy wax ci benn émission bu ma ko doon waxee, di wax ne am na ko ma ko jox sax, mu wax ma ci loo xam ne man mi ko defar sax xaw ma ko ci woon. Ma ne ko lan la? Mu ne ma gis naa ci ne moom garab yi day yokk sax awra. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma man moom jëflante loolu moom dal na ma ci. Ma joxaat ko keneen aussi, mu waxaat ma ci même chose. Kon mu doon lu yéeme. Kon nga xam ne mbirum suñu borom kenn mënu koo takk. Foo ko yaakaar rek weesu na ko. Te Alxuraan mën na lu nekk. Ba tax na garab googu yéeme na ci wàllu kàttanu sëy. Moom it, moom garab googu muy tudd xuwa, nga xam ne day faj néew kàttan, waaye day fajaale tànk yu metti, day faj jigéen bu am jafe-jafe am doom, wala koo xam ne dafa am problème insomnie wala digestion, wala ki nga xam ne dafa am hypertension, wala ki nga xam ne dafa am glycémie, maanaam suukar, moom da koy régler ba mu normal. Yemul foofu, dafay faj ki am problème mu insuffisance rénale. Yooyu yëpp moom garab gi daf koy faj, maanaam dina faj 11 jàngoro yoo xam ne yemul ci faj néew kattan kese. Moom mu doon garab gu ñu wóolu nag, garab gu wér goo xam ne li ma ko jox ci doomu aadama, macha Allah, bëri na, te moom it sant rek. Te man mii itam xam naa garab yi naka lay def. Waaw, ba tax
Sëñ bi, nga bàyyee ko bitim réew, ku ne xam ne instant bi sedd bi dugg na, sedd bu metti, gaañee ngi jooy garab gi. Est-ce que sëñ bi, bi mu fay jóge, ci dëkk yi mu jot a jaar yëpp, am na ñu mu fa bàyyi ñoo xam ne bu suñu mbokki sénégalais yi wala sax nasaraan si nga daan jëflanteel, bu ñu soxlaa garab gi dañ fa mën a dem, ak ñun naka la ñuy def ba jot leen?
Waaw, loolu am na, ndax man mën naa ne la ma fi yóbbu woon, macha Allah, takkoon na trop te doyul. Maanaam laataa may génn biir Paris rek, Lépp jeex na. Bi may egg Italie, lu néew laa ci dese, te damaa yegg rek ñu daal di koy jël. Nga xam ne mujj naa sax di encaisser ay xaalisu nit, te fekk na garab gi jeex na. Bi ma ñëwee laa koy soog a yónneewaat. Looloo waral léegi nag ci biir loolu laa fa jógee, wut ñoo xam ne dañ may représenté ci réew yi. Fi mu nekk nii ñu ngi ko commencé gun ci Italie, waaye Italie nag kenn rek moo ñu fa représenté gun, Bergamo la nekk. Waaye comme Italie dafa rëy, képp koo xam ne nekkoo Bergamo wala Milan fi jege ak ay Bergamo, soo woowee ki ñu fa nekk rek muy Serigne Saliou Sène, képp koo soxla rek boo ñu wooyee daañu la jox numéro bi incha Allah. Ñi nekk bitim réew nag ñoo tax may wax. Képp ku soxla garab yi, am na ku ñu nekkal bitim réew, mu ngi tudd Saliou Sène, nekk Bergamo. Soo ma woowee rek man dinaa la jox numéro am. Su boobaa soo ko woowee dina la jox garab yi incha Allah. Man mii maa ko defar, maa ko jox, moom amu ci lu dul joxe ko rek. Comme ni mu mel ci man rek noonu la mel foofu ci moom.
Loolu la kon ay ceeb ñoo ci bénéficié wu ñoom.
Waaw, ñoom ñoo ci bénéficié wu. Am na tamit Angleterre, am na tamit ku ñu fa nekkal moom itam, incha Allah ñu ngi ko war a yónnee garab yi pour mu dem ci moom. Nga xam ne lu xeetoog Angleterre yëpp foofu, parce que foofu sax ñuy waaj dem fa. Waaye laataa loolu gars yi dañ koo soxla, moo tax foofu itam am na ku ñu fa nekkal. Ñuy pare tamit yenn réew yu bëree bëri fu mel ne ay Amérique ak yooyu yëpp. Am na ñun waxtaan bañ war ñu faa toogal ba nga xam ne garab yi ku ko soxlaati léegi rek dootoo sonn, ci saasi di nga ko daal di mën a jot. Waaw, comme li ma wax sànq rek, ñi nekk Bergamo moom wala Italie, bu ñu jokkoo ak Sëñ Saliou Sène rek, bu ñu mënta ñëw moom danañ koy yónnee ci nu mu gën a gaaw, ndax foofu boo yónnee poste benn fan wala ñaari fan, lu mu yeex yeex ci biir réew ma day daal di egg foo mën a nekk incha Allah. Waaw.